Léegi noo wat, est-ce que laaj yi Oustaz Aba doon laaj, dégg nga ko wala déggoo ko?
Non, dégguma ko.
Oustaz Aba, kon bismillah.
Du coraniste la.
Waaw, xanaa soo photo Modou Gueye la teg.
Waaw, ci koor lañu nekk.
Waaw.
Léegi ñuy laaj ci alxuraan. Waa ji nga xam ni dafa woor ba biir digg bëccëg mu juum lekk mbaa mu naan, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Ban aaya moo ko wax? Ba xaram pare rek, ban aaya moo ko wax?
Waaja daw na de, waaja daw na. Assane bi nga doon waxal daw na.
Man si alquran.
Ma ñëw pare, xaaral pare, da ngay déglu.
Yàlla def ne.
Xaaral ba pare, xaaral ba pare.
Déglul.
Pare dinaa jox temps.
Déglul.
Pare dinaa jox temps.
Damay la waa ji woor ba biir bëccëg bi mu juum lekk mbaa mu naan, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Bu dee yàqu na, ban aaya moo ko wax? Bu dee yàquwul, ban aaya moo ko wax? Day fay bés wala du fay bés? Ban aaya moo ko wax? Beneen bi mooy ku woor ba diggu bëccëg mu tux, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Troisième bi mooy ki woor ba pare daal di masturbé wu ci bëccëgu koor, ndax kooram yàqu na wala yàqul? Incha Allah, wala lay laaj.
Léegi soo soxlaa temps, xam nga li ñu bëgg mooy fii bu nit kuy wax ñu di ko respecté, mooy duñ ko dagg.
Man ma am sama question.
Xaaral ba La moo tax gars yi ñoom du ñu dégluwaate? Dañoo bëgg boo dee wax yow it ñu jox la temps.
Man dama ñëw, moom dama ñëw, damay poser sama question comme moom.
Lan moo tax nit ñi bu ñuy wax mënoo leen déglu? Léegi balaa ngaa poser question kay.
Mais nag yéen da ngeen éviter nit ñi, da ngeen éviter nit ñi, déglu nit ñi. Bu ngeen éviter nit kay, da ngeen koy déglu mu wax.
Waaw, bu ngeen invité da ngeen di diglu.
Noppil.
Bu ngeen invité nit ñi da ngeen di diglu.
Da ngeen ñëw fekk sujet sujet bu ñuy waxtaan.
Bu fekkee da ngeen a Non, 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 attends.
Wàccee naa
Ni sabotage lañ bëgg yi, wallahi lii amuñu dalil.
Wàccee naa ko, xaaral rek yow Oustaz Ba ne xaaral rek. Lii man maa koy gérer, lii man maay modérer débat bi. Kenn forcé wu leen ngeen yéeg, kenn fayu leen pour ngeen yéeg. Ku bëggu te yéeg na nga wàcc dem sa yoon. Naxuñu fi kenn, neexaluñu fi kenn. Lu ñu bëgg mooy respect doomu
Mais kon xanaa da ngeen di bàyyi Cheikh Mbacke Sakho mu ngeen di téye di ko lekk suba ba ngoon jot.
Noppil. Saa waaj yi da ngay déglu war a nga wàcc rek, c'est simple. Boo bëggee wàcc mën ngaa wàcc. Fii boo fi yéegee xam-xam la ñuy laaj. Dafa am Oustaz Aba laaj yi mu fi laaj, da nga ciy tontu ba pare. Boo tontoo ci laaj yi ngay soog a ñëw laaj say laaju bopp. Laaj Oustaz Aba leer, laaj bu laaj leer sa bopp nga ni leer na sa bopp, ñu jox la temps nga répondre ci. Soo paree nga indi say question bopp. Yow la ñuy déglu.
Léegi man li moom li mu laaj, man mënuma ko tontu. Man li ma laaj na ko tontu.
Kon da ngaa bëgg wax ne yow lott nga ci tontu laaj yi mu laaj parce que gisoo
Yomb na, yomb na de, yomb na de.
Waaw.
Stratégie la.
Loolu la stratégie la, xam ne stratégie la, stratégie la.
Bàyyi ko rek, garaawul ba tey. Kon da ngaa bëgg wax ne li mu laaj nii lott nga ci tontu ko ndax Baqara ba Naas ñëw ci. Wax ko ñëpp dégg ko ba pare, ñu xam ne da nga cee lott pour tontu ko. Baqara ba Naas ñëw ci, ngeen xam ne kon yéen a ngi jaamoo Yàlla am te nii.
Billaahi, billaahi, suma tonte ma tontu ko.
Ba yow kii xanaa kii du dégg live bi ni muy demee. Dañ lay poser question, boo tontoo am nga droit poser question. Tontu laaj yi ba pare.
Yàlla lu mu wax si alxuraan mooy yàq koor: sëy, lekk, naan kese. Trois yi la Yàlla wax si alxuraan: sëy, lekk, naan.
Waaw, jërëjëf.
Bu ngeen gisee beneen aaya bu dee boobu ngeen wax.
Man li ma la laaj li tontu damay la: ki juum lekk mbaamu naan, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Waaw wala déet?
Kooram yàquwut. Yaay, Yàlla moo wax sëy, lekk, naan.
Ah.
Trois la Yàlla wax loolu.
Ki juum lekk wala naan ngay
Lekkul, lekkul.
Ki lekkul.
Mais dafa juum ngeen wax yéen kan yéen.
Léegi fan la Yàlla waxee ni ku juum bokku ji?
Mais Yàlla dane borom xel yi laay waxal, borom xel yi mooy nit Gis nga boo amul xel.
Fay ne xel de. Aaya lañ la wax, aaya.
Yàlla dane yéen borom xel yi gëm, maanaam dane lekk, naan, sëy.
Aaya.
Oustaz Aba.
Waaw.
Lekk, naan, sëy, lekk, naan, sëy.
Damay déglu. Damay déglu rek, damay la.
Yéen xanaa yéen da ngeen a jàngul alxuraan wala yéen?
Teega teyal rek, teyal rek, jarul nga xët-xët yi de, teyal rek. Fan la la Yàlla waxee ni ki juum lekk mbaa naan bokku ci? Yow léegi yow dañu bëgg a gëmloo sa xel.
Ku juum mooy dafa ànd ak sagoom.
Dama demoo rek, da nga bëgg a gëmloo sa xel loo xam ne newoo ci aaya bi, ñu jël ko appliqué ko te sa xel la yow. Lu newoo ci aaya bi mais sa xel la yow.
Parce que Yàlla moo ne yéen borom xel yi gëm. Yàlla moo ne yéen borom xel yi gëm.
Léegi looy borom xel yi lu mu jotee ku juum lekk mbaa nga naan?
Nit ki Mais juum nga wax, juum moo est-ce que moo ko tey moom ba muy naan ba muy lekk wala ba muy naan, est-ce que moo ko tey?
Waa léegi dama la Yàlla bu leen lekk bu leen naan la Léegi Léegi fan la la Yàlla waxee ni ku teyul juum mbaa lekk mbaa naan bokku ci?
Bu doon sagoom la, est-ce que dina lekk?
Te li nga wax Yàlla da nga wax Yàlla, Yàlla waxul de.
Juum mooy koo xam ne man li may wax, man dama ne li may wax dafa leer, li may wax man ci sama xel laa ko jëlee. Yàlla li mu wax mooy naan lekk nag moom, lekk nag moom.
Léegi moom ndax damay la ndax Ndax daa lekkul?
Lekk la.
Daa lekkul, dafa lekkul.
Naan la. Mais da nga ne juum, yow waxoo moo ko tey, déedéet, kooku teyu ko, dafa juum lekk.
Léegi yow foog nga indi fu Yàlla waxee ni ku juum bokk ci.
Bu ko tayee nag.
Ku juum bokk ci.
Waaw, fa la ko Yàlla wax.
Léegi ku juum bokk ci loolu, yow yaa koy matale si sa xel. Yow yaa koy matale.
Ah léegi Kon léegi alxuraan matul, xel moo koy matali.
Parce que alxuraan dafa mat. Yàlla nee na lu mat laa wàccee.
Waa léegi lu tax yow ngay indi si loo xam Yàlla waxu ko?
Yéen a weddi na alxuraan matul, moo tax ngeen jël xadis teg si. Yéen a dëggal xadis, moo yéen a matalul alxuraan, mais man matal na alxuraan parce que man fa Yàlla yem laa yem. Yàlla def na wóor timis ngeen dog.
Léegi yow nee nga alxuraan mat na. Léegi alxuraan mat na, lu tax koy matale sa xel yow?
Moom nee na xelam la ko jëlee de.
Léegi yow sa xel nga ko jëlee, yow alxuraan de, te nga alxuraan mat na. Léegi alama ci alxuraan.
Mais sama micro bi ngeen tëj, bàyyi leen ko, micro bi bàyyi leen ko, bu leen ko tëj.
Bu fekkee doo déglu, del déglu.
Non, dañuy débat, xam nga dañuy débat. Man koo xamante si nii xàmmewut.
boo dee Yuuxu yuuxu may ñun ñëpp kenn du déglunte. Moo tax man la boo bëggee ñu jox la temps pour nga tontu. Léegi waxal.
Koo xam ne xàmmewut ndigal ak source, koo xam ne xàmmewut ndigal ak source. Cheikh Mbacke Sakho ba mu jàkkaarloo Cheikh Mbacke Sakho.
Sëñ bi, doo génn sujet bi de. Doo génn doo génn sujet bi.
tiit ba xàmmewoo ndigal ak source.
Sëñ bi, ñëwal ci sujet bi, ñëwal ci sujet bi.
ak ndigal xàmmewoo ko ba pare bëgg a ñëw ne yow yaay yow yaa war a wax alxuraan li si Yàlla wax xamoo si dara.
Damay ñëwal ci sujet bi. Ñëwal ci sujet bi.
Moo tax nga taf si Lekk suba ba ngoon jot.
Fan la la Yàlla waxee? Allahu akbar, ci Yàlla. Wee te te.
Loolu nekkul ci alxuraan, xaaral ma tontu la. Loolu nekkul ci alxuraan, jeex na, nekku ci. Bu ci nekkee nañu ko, bu ci nekkee wan ñu ko, bu ci nekkee wan ñu ko, bu ci nekkee wan ñu ko.
Sëñ bi, li Yàlla laaj doo mënoo see ñëw, da cee lor sa ñëw, moo tax ngay wax li ngay wax nii. Fu mu toll nii xam-xam moom zéro, koo ci la xam-xam mu génn dugg ci leneen. Ñoom débat dàggasant lañu mën, mais débat xam-xam pare nañ ci. Li ñuy laaj mooy ban aaya la Yàlla wax ni ku juum lekk mbaa nga naan moom sa koor yàquwul, bokkoo ci. Yow boo dee xel rek mooy ko da ngay alxuraan matul, foo nga indi sa xel pour mën ko motali. Kon weddi nga sa bopp yow. Boo nee waxee alxuraan soxla tafsir leer na ba pare nga ne foo nga indi sa xel, yéen a weddi seen bopp. Léegi yow fan Yàlla waxul, Yàlla ba mu nee lekk naan.
Loolu dafa nekkul ci alxuraan nag, loolu dafa ko nekkul ci alxuraan.
Anamu anamu.
Ñu ko tontu.
Daw na, daw na.
Moustapha.
Daw na.
Dafa disparaître.
Allahu mustaan.
Maanaam ñii ñooy ñëw naan Yàlla borom xel yi lay waxal, donc ku nekk mën naa indi xelam. Bu ko defee nag jaxasoo bi suñu borom bañoon moom muy ko mujjee am.
Wallaahi. Léegi te ci gën a doy waar nag mooy nangu nañ xelu ku ne moom la si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom xelam baaxul moom, subhanallah. Waaye ku ci nekk moom xel la ba xel la Yàlla waxal. Léegi boo ne yonent bi moo wax li ñu ne fan la ban aaya la ko Yàlla wax. Léegi ñoom ñu indi leen loo xam ne alxuraan waxu ko, ñu ne xel.
Salaamaaleykum.
Allahu akbar.
Jégal ne sànq sama téléphone bi moo vidé.
Moustapha Moustapha, photo Mbacke Sakho bi nga taf nii métti na gaayam yi de, gaay yi ku yëg na quoi.
Ooy dara sax.
Gaay yi nee nañ dajaal bi ak photo bi boobu, gaay yi xaw lu xew bee métti na leen trop trop.
Oustaz Aba.
Metti na ko. Léegi xaaral Souleymane ñëw. Souleymane, bismillah. Dégg nga Ba doon laaj Souleymane.
Salaamaaleykum.
Incha Allah.
Assane bi del siwaat nga, xaaral Souleymane ñëw après ñëw.
Salaamaaleykum. Maa ngi doon déglu waxtaan bi, am na solo lool.
Dégg nga laaj Oustaz Aba doon laaj wala?
Man nag damay déglu Mbàkke, damay déglu ñëpp, jullit laa quoi. Waaw. Léegi dama doon déglu ndax dama koy dégg moom muy wax, en plus li may dégg Mbàkke li muy expliqué daal, damay gis ni daal génnewu ci xam-xamu boppam. Li muy wax sir maaga si alxuraan la ko jëlee waxu.
Moussa Ba, xoolal waa ji fa mu bokk.
Waaw, moom wax na ko de, nee na day déglu Mbacke Sakho, day déglu ñëpp, li mu wax.
Non, damay ne loo dafa am loo xam système la boo xam ni.
Non, moom la moom Dégluwul kese de.
ñoom dañ koy làqatoo. Ay coraniste lañu, ay coraniste lañu.
Moom pire la, pire la.
Li mu wax dëgg la.
Coraniste la, coraniste la. Dégg lu mu wax, waxul wax boppam nangam nangam, coraniste la.
Oustaz Ba, Oustaz Ba.
Asim ah.
Xaaral, defal ndànk rek. Vérifié naa li mu wax.
Waa xaaral, ñun ay jullit lañ, xam nga, ñun Yàlla moo ñu ñor, nekkuñ chrétien, nekkuñ juif. Yow jullit nga, man jullit laa, gëm nga Yàlla, gëm naa Yàlla, gëm nga yonent bi, gëm naa yonent bi. Comprendre nga? Kon waruñoo xasante si suñu biir parce que ñun ñëpp jullit lañ. Fekkee Mbàkke Sakho, Yàlla seede ne musuma déggante ak moom téléphone sax, mais dama jàpp ni moom jullit la, c'est parce que mu ngi wax si alxuraanu karimu Yàlla bi.
Waxul si xadis wala mu wax si beneen téere beneen.
Léegi
Yaa ngi dégg, xaar, defal ndànk léegi, xaaral ma ñëw, xaaral. Léegi
Kon yow gëmuloo xadis, gëmuloo xadis, gëmuloo xadis.
Wax jaa ngi leer de.
Xam nga
Moustapha.
Xaaral léegi.
Souleymane, gëmuloo xadis?
Non, gëm naa xadis.
Lan moo tax nga ne Mbàkke sax waxul ci xadis?
Lan mooy àtte ku weddi xadis? Ku weddi xadis, lan mooy àtte?
Alquran, xadis yonent bi mooy alquran.
Ku ko weddi, ah, mooy alxuraan kon.
Ah, kon leer, pas-pas leer na. Sa pas-pas leer na. Léegi bismillah, bismillah, dañ lay poser question, doo làq, doo daw question yi de. Dañ lay poser question. Boo nee hadis yonent bi mooy alxuraan, yow war na ni kon alxuraan kese nga gëm, loolu leer na.
Xam nga tax gars yi, xam nga tax man.
Non, doo dégg di wax sa wax bopp fii. Panel bi dafa am sujet, doo dugg di wax sa waxu bopp. Da ngay ñëw, mën a ñëw ci sujet bi, mën ci ñëw si nga mën maa ñëw ci sujet bi, mais doo ñëw di wax sa waxu bopp, déedéet.
Dama laa bëgg wax sama xam-xam fu mu yem ba pare balaa nga maa.
Non, loolu soxla wuñ ko. Li ñu soxla mooy da ngay yéeg ci panel bi, panel bi daa am sujet bu ñu fi wax. Bu fekkee mën nga cee wax, bismillah, ñu ñëw ci.
Bismillah.
Voilà, li ñuy poser question mooy nee nga waxu yonent bi mooy alxuraanu karim, loolu nga wax mooy hadisam. Ne dégg may dégg pare nga soog a ñëw. Léegi li ñu lay laaj ci alxuraan mooy képp ku woor ba ci bëccëg bi nga juum lekk mbaa naan, sa koor yàqu na wala yàquwul? Beneen bi ñuy laaj mooy ki tux ci bëccëg weeru koor, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Troisième bi mooy ki masturbé yow, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Bismillah.
Musul yàqu, musul yàqu. Musul yàqu, am na koor.
Sëñ bi.
Keneen moo tontu de, kii moo wàccoon léegi.
Bu la boo defee lii yéegal ko, dañuy perturbé. Tamit xam nga ku yéegalaate, mais foog mu xool système bi muy yéegalaate.
Mais moom moo doon wax C'est que moom moo doon wax léegi, après kii yow moo demoon moo tax.
Foog gisoon ngeen. Voilà.
Xam nga
Boo yi laa laaj léegi léegi léegi, bismillah, na tontu.
Ma ne la koor Waaw, Souleymane la.
Souleymane la xaw ma.
Koor, Yàlla moom moo ko jàngale ci alxuraan, moom moo ko digal nit ñi, jox ko yonent bi, yonent bi jox ñu ko. Wax na ko nu ñuy wooree, wax na ko nu ñuy dogee, mais ñun si loolu rek lañ war a yem.
Damay laaj, Yàlla moo ne si alxuraan: fa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila Allah. Lépp loolu wuute, àtte baa nga ci Yàlla. Ñun ñu ne alxuraan ak sunna, yéen ngeen alxuraan kese. Léegi lii day am jafe-jafe ci weeru ko ci jullit, mooy jullit day juum dog mbaa mu juum naan, mën naa tux, mën naa masturbé yow. Loolu bu ko defee, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Luy àtte moom?
Xam nga dañ lépp loo juum, xam nga instant da nga li nga wax sawaay mu ba mu forcé ne la dëgg la rek, loolu nga may dugalaat, ndax Yàlla nee na yow lépp loo xam ne def nga ko ak sa teyaayu bakkan, mais loolu loo def ak sa teyaayu bakkan, loolu yaa ko tey, mais loo teyut kay teyoo ko, dangaa juum naan. Xam nga
Waaw, non, léegi tayoo ko boobu ak yàqu na bokkul de. Tayoo ko mooy Yàlla mën na si bañ a toppee bàkkaar ndax juum nga, mais est-ce que koor gi yàqu na wala yàqu lañ la wax? Lu ñu la leen nañu la ñàkk tey bi mooy ñàkk Yàlla ñàkk toppee bàkkaar, mais ndax koor gi yàqu na wala yàqu lañ la wax.
Mais man koor gu yàqu ak koor gu baax, Yàlla moom moo koy xam, moo ko xam.
Léegi jullit bi moom, kon jullit bi bu defee loolu, loo xam benn att ci Yàlla jeex na, comme amul benn att bu alxuraan leeral jullit bi ci loolu.
Yàlla loo teyut teyoo ko, amuloo ci fay.
Léegi ndax kooram yàqu na wala yàquwul?
Mais warul yàqu ndax teyoo ko.
Déet de, wax ma la war yow sa xalaat de, alxuraan laa la wax.
Moom laa lay wax.
Damay ndax kooram yàqu, wax ma la sa xalaat yow de. Déedéet, wax warul yàqu. Boo ko waxee yow sa xalaat nga wax yow, te yéen a wax ne yonent bi amul droit leeral dara, alxuraan leer na. Kon aaya alxuraan laa soxla, pas sa xalaat yow. Ndax kooram yàqu na wala yàquwul?
Xam nga la mooy problème xadis ak alxuraan bi ngeen bu ñu bëgg.
Waxuma la xadis de, sëñ bi, ay alxuraan laa laaj. Bu fi génn fenn, ñëwoon ci question bala laaj, bu fi dugg fenn. Ndax kooram yàqu na wala yàquwul?
Aba, yaa moom sa panel de, ñun dañoo ñëw.
Loolu newul ci alxuraan. Tontu ko, wax ko loolu nekkul ci alxuraan. Tontu bi kay yomb na, nee ko nekkul ci alxuraan, nga noppaliku.
Da ngay def ndànk, dañuy waxtaan. Dama ko bàyyi mu déglu ko mu wax, mu laaj ma. Wax naa.
Nee ko nekkul ci alxuraanul karim, nee ko nekku ci.
May ko mu wax.
Lii daal du diine quoi. Xam nga tax gaa yi ñu ne gëmuñu sunna? Xam nga sunna bi nga bëgg wax.
Non, loolu question Souleymane.
Sëñ bi, Loolu du question bi de. Dina laaj ñoo ci question bi, loolu du question bi.
Yow tontu question bi rek.
Da ngeen ko bëgg di laaj nit ñi te yéen kenn du leen laaj, mais nit mun nga laaj.
Tontu boo léegi Souleymane, defal na Souleymane, déglu ma wax la Souleymane.
Mun nga koo laaj ci biir question nga laaj question judduwaat si.
Souleymane. Souleymane, defal ndànk, man maa tëj sa micro. Léegi ni muy demee mooy tontu laaj bi. Soo tontoo ba pare ni ko tontu naa, ñëpp dégg ni tontu nga ko, après bu la neexee nga laaj sa question. Comme ça au moins le débat sera organisé.
Oustaz Aba, laajatal laaj bi, Souleymane tontu ñëpp ñi, parce que y a 228 personnes.
Li ma ko laaj Mooy ki juum lekk mbaa naan, waxuñu am na bakar am bakar, dafa juum, waaye ndax kooram yàqu na ci wala yàquwul? Ban aaya moo ko wax? Soxla ma sa xalaat, aaya Alxuraan la soxla. Yéen a wax ne yonent bi amul droit wax xalaatam, day jàng aaya yem ci. Alxuraan leer na, soxlawul tafsir. Kon li ñu soxla mooy nga ne ci Alxuraan yàqu na wala ci Alxuraan yàquwul, pas sa xalaat yow. Beneen bi mooy ki tux, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Ñaar mooy ki masturbé yow, ndax kooram yàqu na wala yàquwul?
Léegi mu nga ubbi sa micro, boo tontu après nga poser ses questions, incha Allah.
Ok, daal seen lii du diine quoi. Man munuma, gisuma ko si Alxuraan. Ci sama xam-xam nag laa la wax, fu ma yem si Alxuraan gisuma ko, jànguma Alxuraan bi yëpp.
Dama laaj ko Mbacke Sakho, dama laaj ko Mbacke Sakho, kon moom xam jàng na lépp, dama nga laaj ko.
Non, ah kii.
Man diine moom ma ñor, dama fi ñëw pour jële fi xam-xam. Dama fi ñëw pour jële fi xam-xam. Man ñëw ma fi xëccoo ma, wax ma la Mbacke Sakho, wax ma la damay topp. Man topp ma doomu aadama, topp ma kenn. Fu ma jëlee sama diine, fu ma mottalee sama diine
Sëñ bi, ñëwal ci question bi, ñëwal ci question bi, fi nga jar ko. Ñëwal ci question bi.
Gisuma ko ndax kaamil ba mu jeex gisuma ko.
Kon lu tax sànq nga doon jéem a tontu?
Lan laa tontu?
Ba nga xamee ni gisoo ko, lu tax sànq nga ñeme osé di jox sa xalaat ci téere Yàlla bi?
Yàlla lan la wax? Alxuraan bi dafa mat. Yàlla waxul lool.
Déet, sànq yaa ngi jéem a tontu lu waa ji te yow ne gisoo ko. Yow loo yow yoo xam ne yow carrément gisoo ko pare ngay jege ngay jéem a tontu te nga ne Alxuraan kese moo la ñor. Pourquoi sànq nga ñeme osé di jéem a tontu ci téere Yàlla bi, yow di tontu lu waa ji te yow léegi léegi ne gisoo ko ci téere Yàlla bi?
Waajan laa tontu. Ban waay laa tontu?
Sànq jéem a tontu ki nga ki ne juum la lekk mbaa mu naan.
Lu ma wax la rek, dama ne la sama xalaat.
Mais Ah, sa xalaat yow, Yàlla dafa la wax sa xalaat ci diine ji.
Ndax Yàlla moo ñu wax. Waaw, xaaral ma wax la. Ay waay, may ma déglu, dama laa déglu nga wax pa, danga may bàyyi man tam ma wax. Su ma paree ba pare nga wax ma li nga d'accordul ak man wala lii, te dañuy waxtaan.
Léegi ñetti question yëpp mënoo see ñëw.
Xaaral ma wax la tuuti. Xam nga tax ma am droit wax si loolu? Ndax Yàlla moo ne borom xel yi laay waxal. Yàlla moo ne Alxuraan bi dafa leer. Léegi yow, Alxuraan bi Yàlla dafa leer, man waxuma ko, keneen waxu ko, mais Yàlla suñu borom moo ko waxal boppam. Yow da ngay dindi loolu.
Yow li ngay laaj, li ngay wax kenn waxuloo ko, ay question lañ la posé. Ñëwal ci question yi.
Xaw ma ko.
Xam nga.
Lii du débat.
Leer na. Léegi Mbacke Sakho nee na Waa, xaaral ma.
Li ngeen jàpp.
Moustapha, Moustapha.
Li ngeen bëgg.
Moom bu fekkee ni mënul tontu, bu fekkee ni moom xamul, léegi moom lan moo taxul mu yéeg fii? Loolu rek laa bëggoon a xam.
Waaw, asalaamaaleykum. Non, problème du nekkul xamu ko sax, mais dem laaj ko ñu ko xam ci seen yoon boobu. Yow bañ ko xam di demal si ñoom nga laaj leen ko, ñu xamal la ko. Ñoom dañ ko war a xam, ndax comme Alxuraan dafa leer naññ, yéen ñëpp mun leen dëppoo nag réeré lu leer naññ ci Alxuraanu karim, loolu mënta nekk. Lu leer naññ yéen ñëpp ngeen réere ko, loolu mënta nekk.
Xam nga tax may la xamuñ ko?
Xanaa li ngeen wax dafa leer kon.
Da ngeen dégluwul nit, nangu leen wax, te suñu leen laajee doo leen ci wax.
Mais léegi Souleymane, da ngaa bëgg ñu déglu la, wax ma ñaata temps nga bëgg. Waaw, defal ndànk rek, man je suis là pour faire de telle sorte que ñëpp dégg ma. Léegi ndax da ngaa bëgg temps pour tontu ci laaj bi, waaw wala déedéet?
Waaw, mën nga ma may tuuti rek ma débattre, après nga def loo bëgg a wax, nga waxaat sa question bi après.
Waaw, léegi nañ ko may 2 minutes.
Waaw, may ma tuuti rek, jarul 2 minutes sax. Dama ne, xam nga dama dugg ne dama war waxuma.
Non, xaaral Xaaral ma ñëwaat. Est-ce que da ngay tontu ci laaj yi d'abord wala da nga am leen looy def?
Laaj yi mënuma doganal si téere Yàlla bi, wax naa ko lu ma leer. Yàlla moo ne su fekkee dama laa dagal digal koor ne la bul lekk, bul naan, lépp loo xam ne teyoo ko kañ amoo droit nga def ko. Yàlla ndax man sama sa noonu ma jox sama xel, borom xel yi laay waxal. Loolu man lay concerné, fekkee man maa ko def man lay concerné, ndax sama xel laa war a utiliser si Quran bi, ndax Yàlla moo ma si dugal, ndax moo wax sama xel. Borom xel yi lay waxal te man borom xel laa. Sama bopp laay
Borom xel yi waxal mooy ku ci nekk utiliser sa xel pour nga xam li Yàlla wax. Loolu teg borom xel laay waxal mooy loolu.
Mooy borom xel mooy lan?
Borom xel yi laay waxal moom mooy Yàlla yónniwul yonentam ci dof, mooy ku am xel la Yàlla waxal, mais waxul ni utiliser seen xel ci Alxuraanu karim, waxoo loolu de.
Yàlla yónni na mu
Yàlla lam la sant mooy wala waradduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Mbir mi delloo ko ci yonent bi, fi yonent bi nekk nga delloo ko ci borom xam-xam yi, mais Yàlla waxula fenn toppal sa xel, Yàlla waxula ko.
Amul benn aaya bu la ko Yàlla wax.
Yàlla waxul.
Borom xel lay waxal tekkiwul ni jëfandikoo seen xel ci alxuraanu karim, déet. Mooy Yàlla waxul ak dof, ku am xel lay waxal, loolu la wax.
Lan loolu la Yàlla wax? Lan moo la leeral ni loolu la Yàlla wax? Lan moo la leeral Yàlla loolu la wax ne bul topp sa xel? Lan Yàlla moo la fan la ko wax? Indi dalil ci loolu nga wax.
Non, da ngaa bëgg a génn sujet bi ba pare léegi tontu.
Loolu daw sujet bi rek mooy ndeysaan, subhanallah.
Laaj da ngeen def seen
Gis nga.
Yoo xamante ni wàccul ci fenn ba pare ngeen bugg ci sonal leen, te yéen doo leen nangu ku leen laaj benn mot, benn mot rek doo leen ko nangu. Ku ñëw sa dana non.
Nga laajte bu la neexee di nga laajte, mais da ngay taxaw fii.
Asalaamaaleykum.
Nga ne man lott naa ci tontu question bi, après ñu avancé. Nga posé question, ñu avancé. Léegi Mbacke Sakho nee na maanaam lépp lu jëm ci koor Baqara wàcc na léegi.
Daw na.
Mbacke Sakho nee na lépp lu jëm ci koor lépp la wax, Baqara 183 ba 187 képp la nekk, lu ca nekkul bokkul ci koor. Lii Mbacke Sakho moo ko wax, te loolu moom yomb na moom.
Waaw, macha Allah, barakallah fiikum. Foofu li fa doy waar sax du kenn ñàkk ko xam. Waaye yéen ana Mbàkke sax dem leen ci moom, ngeen ne ko ndax Yàlla moo ne kuy julli fii lay tàmbali, mu tontu leen lu leer nañ. Bu leen tontu ngeen xam ne day tappale. Problème du kenn ñàkk ko xam, waaye yéen ñëpp xamu leen ko.
Waaw, xam nga Yàlla dafa leeral lépp ci alquran.
Waaw, am na kenn ku ñëwaat encore.
Yàlla man li ma gëm.